Papi, lekk nga ba pare?
Waaw, ça va, alhamdulilah, ndekki naa.
Tànk waxtaan ak jéggalu moo ma indi tey.
Bismillah.
Parce que boo seetloo bi ma ñëwee ci kër gi ba tey, jàmm amut fi. Maa ngi lay sonal, maa ngi sonal sa njaboot. Lépp loo xamante ni nag tey dama fi nekkoon di ko def, samay coobare bopp la. Mais li may njëkk a jéggalu mooy li nga xamante ni dama ni daf ma dal te amut, loolu laay njëkk a jéggalu. Waaw, parce que ay weer ci ginnaaw ñëw naa fekk la ci saal bi la dama tollu diggante te loolu dara amu ci.
Yow ëmbuloo? Jamilatu, nga ni ëmbuloo? Ok.
Amuma dara, daluma. Te it daanu yi nga xamante ne maa ngi ko doon def ci kër gi ak dof-doflu bi ak lépp, dara amu ci. Dëgg la nag, guddi giñ ma muuree ma ñëw sëy si, fajar gi nga génnee ni ma dangay dem jàkke ji, am na lu ma jóge lu dugg ci man, te li dugg ci man sonaloon na ma trop. Xawma tamit lan la, ma koy dund nag mu metti woon trop. Mais bis bi ma booleeg Jingis, ma jël ay garabam, jour boobu laa sentir mu denc ci man ba set wicc. Xanaa kay dama ci doon jouer rek, defaale ko occasion pour am li ma bëgg. Ñaareel bi mooy Sekk moomu nga xamante ni sa xarit la, nga jox ko xaalis bu takku, mu ni daf may faj, defu ci man dara. Jour bi ma tëralee ci ëtt bi, yéen ñëpp ngeen tiim ma, lépp loo leen wax moom ci sama nopp bi, musuma nelaw. Xanaa kay dama doon bañ a yàq seen diggante rek moo tax waxuma. Li ma doon def nag jubluwuma ci woon lenn lu dul wujje wujje rek moo ma sonaloon. Dama ñëwoon rek pour séparer la ak say njaboot, génne leen ñoom ñëpp, desat yow ci kër gi. Loolu moo taxoon may dof doflu, loolu moo taxoon may ëmb ëmblu, loolu moo taxoon may xeex, loolu moo taxoon may xuloo. Mais maa ngi lay wax ni la sa ñetti jabar yi ci kër gi ay jigéen lañ te ay muñkat lañ, parce que li ma leen teg yépp, man benn rek buñ ma ko ci tegoon duma fi toog, mënuma ko muñ. Sonaloon naa leen torop, xañ leen jàmm, surtout yow mi nga xamante ni yaay sama borom kër. Grand place bi sax dama toof, nangoo toog kenn seet si la, parce que yaa ngi xalaat ku ñëw ci kër gi ma gàcceel la. Dama toog fenn ma nekk ci jàmm, même boo tëddee sax doo nelaw ndax di ma xalaat muy coono gi nga xamante ni maa ngi la ko doon teg ci kër gi. Moo tax sama tànk yi tànk jébbalu la, tànk baalu la àq la, ndax lii nga ma muñal, góor gu baax rek moo ko mën a muñal jabaram. Te nekk nag jabaram defut defu dara, mais mu feebar rek mu beddi ko, wala mu am benn problème bu ndaw mu beddi ko, génne ko këram. Mais Alaaji, xoolal ñaata weer ma nekk ci sa biir kër gi di la naqaral, di xuloo ak yow, di xeex ak yow. Alaaji, jëlal naa la ba jëlal la kuur, Say jabar mayu ma leen jàmm, di leen jiñ sàcc, di xuloo ak ñoom, di xeex ak ñoom. Sa doom ji nga xamante ni benn la rek moom nga am, muy Mareem mu ndaw, xale bu yaru la, suma dépassé, mais amul lu ma ko defut ci kër gi ngir rek génne leen kër gi. Est-ce que man coono gi ma la woon ci kër gi yëpp at ni ma la sonalee, est-ce que yow boo ma baalee loolu Yàlla dina ma ko baal? Laaji sama àdduna yaa ko defar. Dama sonnoon ci sama àdduna, dugg ci sa biir kër, waroon a jëfe comme jigéen ju baax, doon royukaay, toog muñal la sëyal la rek te Yàlla tax, mais defuma ko. Dama fi ñëwoon pour bëgg la tàggale at sa njaboot, dama fi ñëwoon pour bëgg a yàq sa àdduna.
Non, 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 bàyyil jooy yi, bàyyil jooy yi, bàyyil jooy yi, s'il te plaît. Bàyyil jooy yi. Dama la ko ñaan, bàyyil jooy yi.
Est-ce que man mérito naa jëkkër ju mel ni yow? Man est-ce que mérito naa toog ci kër gi? Ba tax na tey dinaa sukk raam jéggalu baal la àq. Mais bis ki ni tey li des ci sama dund yow yaa ko moom. Lii nag bariwut, mais dama ko ñëw pour jébbaloo nga wàcce kaamil ci kër gi, ñaanaaleel ma ma dee ci kër gi am fi njaboot gu barke. Te maa ngi lay waatal ni bis ki ni tey jébbalu naa ci yow ci àdduna ak illaaxira. Tey dinaa doon jigéen boo xamante ni may jigéen gi la gën a bëgg ci àdduna. Dinaa doon jigéen joo xamante ni may jigéen gi lay gën a muñal ci àdduna. Dinaa doon jigéen boo xamante ni may jigéen ji nga xamante ni dinaa la bégal, dinaa la toppatoo. Say waaw mooy sama waaw, say déet mooy sama déet.
Jërëjëf, calme-toi, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Alaaji jéggal ma, boo ma jéggalul rek du
Baal naa la, baal naa la, baal naa la Jami, baal naa la, calme-toi, calme-toi Jami, bàyyil jooy. Jéggal naa la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waxal alhamdulillahi rabbil alamin. Sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jami, ba ma lay indi ci kër gi, jàmm laa bëggoon ci kër gi bu yokk, ndax amoon na jàmm ba pare. Ba ma lay indi ci kër gi, juboo laa bëggoon mu continuer ci kër gi parce que amoon na fi. Ba ma lay indi ci kër gi, naataange laa bëggoon ci kër gi, ndax naatoon na ba noppi, mu gën a naat laa bëggoon. Jaar nañ situation bu ne, lu ne nga teg ma ko, teg ko say wujj, def ma ko, def ko say wujj. Bu ma fi nekkoon di lim li nga def, fi lay fanaan. Lépp ma muñ ko, doyloo Yàlla. Dem naa ba may la baat, ndax booba sonn naa, àddina bi safatuma dara. Nga may laaj lu ne, di ma teg lu ne, waaye sant Yàlla. Am na loo xam ne wujje jaru ko, wujje jaru ko, ndax wujje bokk wërsëg la. Yàlla boole leen ak benn borom kër, ngeen war a ànd def coalition, bokk ndey bokk baay, jox sa jëkkër cër, fonk ko, bëgg ko, ngeen mën a am njaboot ju baax. Waaye li nga def, kujje jaru ko, jarul roy, kujje jarul yi, jarul lu mel ni lii nga def. Kujje jarul jamante, kujje jarul sottante ay ndox mu tàng, kujje jarul ay liggéeyante ci ay sëriñ, kujje jarul yàqante. Déedéet, Kujje kay booloo la, bokk wërsëg la, ànd juboo, bokk ndey bokk baay, jaxasoo, ka mag jiitu ka ca topp topp ca. Mais maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Baal naa la àq Jami, baal naa la ndax jullit laa, baal naa la ndax dama laa takk ci farata ak sunna si Yàlla Muhammad, baal naa la ndax sama jàmm moo tax ma indi woon la ci kër gi, bëgg njaboot gu barkeel. Jërëjëf ba sa xel di kàtte, jërëjëf ba nga waxtaan ak sa njëgënaay ba xam ni lii nga nekkee du dëgg du yoon, da nga ko war a taxaw, da nga war a arrêté lépp, ñëw ci sa jëkkër baalu ko àq. Jigéen ju baax noonu lay def. Baal naa la ci xol bu sedd guy, baal naa la. Te it boo paree nga jóg dem ci say nawle yi nga nekkal ci kër gi, bokk ak ñoom di sëy, bokk ak ñoom benn borom kër, demal ku ci nekk ci ñoom nga waxtaan ak moom, baalu ko àq. Yéen rek laa am.
Incha Allah.
Xam naa ne sax ñoom ñëpp daañu la baal, parce que ñoom ñëpp dañu laa bëgg, dañu laa bëgg ci seen biir xol. Sa ñëw fii nekkul leen naqari. Baal naa la, baal naa la ku la bëgg laa, baal naa la ku la fonk laa, baal naa la parce que dama laa indi sama kër ngir kër gi gën a naat, ngir kër gi gën a am jàmm, ngir kër gi gën a suqaliku. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ba nga gisee lépp li nga xam ne moo fi amoon te mu wóor la ni lépp ay pexe la woon rek, pexe jigéen la woon, reconnaître nga ko, kontaan naa. Tàllal sa loxo ma ñaanal la. Waxal amin nag yow tamit.
Waa tutu ba chérie.
Waa chérie, yow ci loo ne?
Maa ngi ni waa jànk, xam nga lu ma mënta muñ.
Ah.
Amary Badiane.
Amady dafa neex. Man damaa jommi. Waa Amady mi.
Samante. Noo xam nga ban jour laa ree bay xalangu.
Ah.
Amary Badiane ñëw sama kër. Deful lu dul naan ma dama naroon dem, ma ne ko dem fan, mu ne ma àllaaxira.
Mu wuti àllaaxira moom.
Moo ma jaaxal àllaaxira.
Neex la def.
Non, dama naroon dem àllaaxira, waaye léegi damay toog bi ma la gisee bëgg la, léegi dematuma àllaaxira.
Neex.
Ma ne ko tey ngaa toog, mais lii li ma ko ree non Amary du dem.
Dafa neex. Te nag jabar ji noonu la baaxee. Billaahi baax mën a muñ.
Dafa baax.
Sëykat la.
Ay waay.
Wallaay sëykat la. Mais góor ñi ñoo doy waar te sikk rek.
Góor ñaa ngi noonu rek. Mu bàyyi ko fa ñëw fii di pasar pasare xaalisam.
Waaye góor ñi xamuñu lool. Mi ngi noonu, waaye bàyyi ko dina xam ne penda la fi fekk.
Moo tax dañuy xas ñun xale jigéen ñi.
Ah.
Mais góor ñi lépp ñoom la.
Lépp ñoom la.
Yor sa jabar bàyyi ko fa.
Wallaahi.
Ñëw di noos. Nee na mat ay terrain la yoroon seen dëkk, lépp la jaay.
Dëgg la de, dëgg la de. Man mii sax may na ma benn di.
Nga ni ma?
May na ma benn. Ba mu naan ma, ba muy lijjanti bi diggante bi la ne ma boo ko lijjanti may naa la benn.
La am nga problème nag.
Bu mag.
Yow mi bokk ak moom kër.
Moo taxit lu ne yàq na ma ko.
Bu ma wëree bu ma gisul ci yow lay ñëw.
Lu ne yàq na ma ko, lu ne. Bàyyi lu ma dara dara dara, bàyyi lu ma ko. Ba dama jommi.
Xeetu ñuulaayam.
Waa.
Xeetu bolo gi Amady.
Waa.
Ñeme ni lon. Moom dina ruy.
Dina ruy de.
Ñeme ni lon. Ndekete Amady man dama ko xeeboon defe ni yoru dara.
Waa.
Mais ndekete Amady yor na xaalis da ko bàyyi dëkkam.
Monsieur dooma bàyyi ëmma di yor.
Mais tutu def leen ci moom attention nag. Ci Amady wax rek lay def.
Déedéet.
Amul bàmmeelu biir de.
Baadu.
Sama kër lay ñëw toog ma koy raayal bopp bi. Di ko def sama affaire yooyu yaa ma gën a.
Say affaire waaw.
Amady day teppeeku di wax lu ne lay wax seen waa kër moom lu mu leen xamal da koy génne.
Déedéet.
Lu mu xam da koy wax. Fii lay toog ci àllaaji la koy commencé.
Ay waay.
Maa ami may aawo ba mareem ba ca ñeenteel ba la muy teg ci seen der yi.
Déedéet.
Weñ bu ci dal dee. Yow daal la dul tudd, ñemewulaa tudd nag parce que xam na ni ma demee ak yow.
Waaw loolu la.
Mais waxkat la, def leen attention ci moom bu baax.
Dinañ ci bàyyi xel bu baax.
Te bum la xamal dara.
Ëmb di rek amul benn problème, day wax, waxkat la.
Day wax de. Day wax de.
Waaye wuy ma nag jag sama wàll.
Ah, dangay laaj wala?
Ah, damay laaj kay.
Xam nga temps yi la ñamaloon naa la 200 000.
Waaw.
Toogal dégluwaat ma. Lii ñëw nii moo dàq.
Mooy daal. Ah waaw, kon baax na, kon baax na.
Ah, yow tamit ñeme naa lekk di la bàyyi.
Man
Jamais duma mës a def lool ndax nag lépp yow la nag.
ah, dëgg neexul de, maa tëgg lépp de.
Lépp yow la. Yaa ko tëgg moom.
Fatou Sognane, bëggoon naa quand même ñu waxtaan.
Waaw.
Bëggoon naa ñu waxtaan. Am naa lu ma metti trop.
Aha di.
Oui. Te yaakaaroon naa ni maa ami li may metti du jóge ci moom mukk ci kër àddina.
Déedéet kay, maa ami.
Figure-toi que maa ami, est-ce que yëgoon nga ni maa ami dafa am doom?
Doom.
Maa ami am na doom ju jigéen. Appel anonyme laa jot.
Jaay.
Ñu jox ma information bi. May def samay investigation, di def samay investigation, di def samay investigation ba jot information yu leer. Ma convoqué ko, mu toog, ma toog, ma laaj ko.
De.
Dafa tiit.
Moo yee tiit.
Ma ne ko yow maa ami 20 ans nga am doom musoo ma ko wax. Ma ne ko yow bett nga ma. Non Fatou Sognane, man fi mu ne sama àddina bi non am na loo xam ne vraiment man yaakaaroon naa du jóge mukk ci maa ami.
Ah, maa ami kay bett na ñëpp.
Elle m'a déçu, elle m'a déçu. Dama ko mujj abandonné ci salon bi dem sama yoon.
Ay waay.
Barki dem fa laa waroon ay mais demuma.
Ay Alaaji.
Non non, am na yoo xam ne ça ne marche pas. En plus de cela, ñu ne maa ami, ma foog ni fa la yem. Jamilatu.
Jamila num defati?
Jamilatu moom, elle est venue seet si ma ci salon bi ne ma def ma soxla fa la ma fekk. Ma toog di ko déglu, mu ne ma dafa may balu àq. Billahi ne ma nijaay bal ma àq parce que dama laa tooñ. Je n'en revenais pas, ma jaaxle. Mu ne ma wéy parce que man ah li ma la doon wax ah ne la est-ce que xam nga ni Jamilatu ëmbul?
Laa ilaha illallah. Waa Alaaji. Xamoon naa ko. Gis nga man naka jekk ma xam ne Jamila mi day jouer théâtre, mais man xamoon naa ne ëmbul. Mais Jamila mi yow Alaaji, Jamila yabaate na de. Ak man jooyloo na ma si, toog naa ci ay ruq di wéet di souffrir. Defe ne Jamila dafa ñëw ci kër gi, man mi am fi 3 ans mënumaa fexe ba ëmb. Non, Jamila mooy baadoo la.
Li ma ci jënd ci ay ordonnance kenn xamul nu mu toll. Li ma ci jël ci ay frais kenn xamul nu mu toll. Elle vient, voilà, mu ñëw fekk ma ci salon bi nag ne ma ëmbul, vraiment dara musu ko dal.
Yow maa la freiné sax, sinon kon nga gën a daanu.
Ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin.
Gis nga.
Ma defi ne fa lay yem. Xam nga moom nag du ma la nëbb. Feebar bi ko daloon effectivement feebaroon na.
Feebar na.
Waaw, faj bi du ma la nëbb, moo sëñ Modou Camara Jingis faj na ko ba mu wëree nag mu xool xam naa situation feebar bi na mu doon vivre kër gi nappaate di ci talaate, mu ne da koy continuer, mu nekk malade imaginaire. Ndexete feebar ba dañ na bu yàgg, mu utiliser ko comme feem pour gën a mën a wujje, gën ma mën a posséder. Je n'en revenais pas. Mais nag baalu na ma àq. Loolu taxoon mu ñëw fekk ma ci salle bi, génnee xaalis lu tollu presque lu bari ci ay junni teg ko ci sama loxo ne ma dafa bëgg ma wàcceel ko kaamil, ñaanal ko, ñaanal leen, ñaanal kër gi.
Baax na.
Fatou Sognane jullit laa, jullit buñ la tooñee war ngaa baalu. Sama xarit ba ndeysaan Pape Siré Dia, DG, président du conseil départemental, daana ma wax naan Njaay jullit lañu, ku ñu tooñ dañ lay, ku ñu tooñ dañ la war a baal, bu la boo baaloo danga ko war a baal. De baalu na ma àq, baal naa ko, parce que nag lu mu néew néew soxna la ni yéen.
Dëgg la.
Xam naa la nag, nee naa ko na ñëw baalu leen àq, bu ñëwee di la baalu àq ngir Yàlla war a suli baal ko, te ngeen jël problème bi gas ko suul ko ñu enterré ko, parce que kër gi jàmm ji fi nekkoon ba ngeen fi nekkee loolu laa bëgg mu continuer. Jàmm bu amee ma kontaan, te je suis prêt offrir leen une grande fête boo xam ne waaw bégee rek, waaw loolu la daal.
Baax na.
Man de Alaaji, xam nga ne man jàmm rek laa bëgg ci kër gi. Su ñëwee baalu ma, dinaa ko baal, ndax man yow boo amee jàmm, ñun dañuy am jàmm.
Dëgg la.
Kon jàmm rek laa bëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Waa Alaaji, wala boisson bi dama ko fàtte woon.
Ah.
Waa ndànk.
Dafa xaw a sori.
Dafa sori waa, yow la gën a jege, xëcc ko noonu waa.
Dafa xaw a sori. Man nag xam naa ni ananas bee sama affaire.
Ah, ananas bi gën a bëgg.
Jëlal bi. Ok, à notre santé.
À notre santé.
Cing cing.
Waa ndànk.
Sama xel.
Tegaaleel ma foofu noonu.
Aɗa anndi aan ka bandam. Te neɗɗo ko bandum. Jeeyami ko Tulde Gaale, jeeyɗa ko Ñanga Edi. Hakkunde min e ma wona hannde.
Gonga tigi.
Mbeɗa yiɗma, aɗa yiɗi kam.
Ɗum kam ne woodi.
E tu es ma préférée.
A yii de.
Aan woni ɗo. Holto mbaɗmami? Holto mbaɗɗa kam?
Fii.
O tawi mi muccaat nen, hoto ɗi kay mbaɗata, sa waɗi ɗi mi muccat. Sa waɗi ɗi mi muynat, mi yiɗa muynude. Xam nga nu may def? Ah, damay ñëw nag seetal la le maestro, kokoy kan? Ah, l'empereur de la musique mondiale et africaine et mondiale, Alaaji Baba Beydi Maal.
Ñaw.
L'empereur de la musique du Fouta Toro.
Ay.
L'homme qui a vulgarisé la musique pulaar à travers le monde entier. Alaaji Baba Beydi Maal, le grand, le maestro des maestros. Alaaji Beydi Maal qui fait vibrer les chaînes musicales du monde.
Cum.
Alaaji Baba Beydi Maal, Grammy Award.
Ñaw.
Le maestro des maestros. Heɗo ɗo, heɗo, Heɗo, heɗo.
Cum.
Déglu. Windanam ladde, pulaar windanam ladde, pulaar windanam ladde. Eh way. Oh, Baba Maal. So tànk yi mettiwuloon ma wàcc.
Ma nga waroon a wàcc nag.
Tànk yi metti. Ah, pulaar windanam ladde. Wango leydi o. Oh.
Ndeysaan. Man Alaaji dina ma rey.
Wango wanga. Wango. Adi maya. Ah.
Ndeysaan.
Ni ko leen ñaare na jàmm. Ah. Wa leydi o. Oh. Baba Maal, ndeysaan. Oh.
Ay waay.
Wango wanga. Ah.
Ndeysaan.
Wango ko nii de.
Ko nii kay.
Ah. Ko nii. Ko nii. Ah. Jam nanama école nani.
Ndeysaan.
Safini law.
Ndawa école. Safini ndawa école.
Ah.
Ndeysaan.
Daña liggéey ma naftoroɗa.
Ay waay.
Naftoro en naade ma. Suma.
Ndeysaan.
Yoro Jallo. Oh.
Ay waay.
Oh. Oh. Oh.
Ndeysaan.
Adi mayan. Eh, Baba Maal. Wale jama. Oh. Anjola.
Ndeysaan.
Mi dusma ha Njola. Oh. Di ko may la famille Hamadi Kumbel Ndiaye. Oh, Ibrahima Ndiaye. Ñoom Aïssata Hamadi.
Ñaw.
Di ko may waa Tulde Gaale, sama waa dëkk ak waa Ñanga.
Wallaahi raqaaju nga nag.
Waa Njum. Waa Podor.
Ndeysaan.
Waa Île Omar Fil.
Ndeysaan.
Oh.
Ay waay. Booboo ci desoon nag.